أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi amaat mbégte di ànd ak yéen ci xam-xamu xadis bi nga xamante ne ni moom lañ doon waxtaane bi ñu tàqalikoo ak yéen ci sun duruus yi nga xamante ne ni mooy dars yu mujj yi. Ñu ngi woon ci xalqa assadisa asara, muy 16e leçon. Incha Allah ñu war a dugg ci tey 17e leçon. Ci 16e leçon bi nag ñu ngi ci doon waxtaanee ñaari xadis yu am solo. Benn bi ñu koy tuddee li nga xamante ne ni mooy xadisul munqati, bi ci des ñu koy tuddee alxadisul mu'dal. Ñoom ñaar nag sorewul. Munqati mooy lépp loo xamante ne ni dañ koo dog. Ci biir munqati ñu leeral woon ci li nga xamante ni mooy muallaq, ndax dañ ne bu fekkente ne njëlbeenu xadis bi, maanaam waa ji njëkk a solo xadis bi moom la ñu tuddut, loolu la ñuy tuddee muallaq, mooy numéro 1 bi. Su fekkente ne numéro 2 bi la ñu tuddut, am naan xadis bi 1 ba 5 la, tudd numéro 2 bi, su boobaa moom la ñu tuddee munqati. Su fekkee numéro 2 bi ak numéro 3 bi yëpp la ñu tëb, moom la ñu tuddee li nga xamante ne nii mooy mu'dal. Su fekkente ne itam dañoo tëb numéro 2 bi ak numéro 4 bi, kon tëb nañ ci ñaar, waaye ñaar yin tëb yi toftaloowut, su boobaa ba tey munqati lay doon. Kon xadis bi pour mu nekk mu'dal day fekk ne dañoo tëb ñaar ñoo xamante ne nii ala tawaali la, maanaam ñaar ñoo xamante ne nii ñoom ñaar ñoo toftaloo ci ni nga xamante ne nii noonu la càllal ak xadis bi waroon a tëddee. Borom manzuma bi de ne woon wal mu'dalu assaaqitu minhu ithnaani. Bu ko defee loolu mooy misraul awwal bu njëkk ci bayt bi nga xamante ne ni moom mooy mottali suñu leçon tey. Nee na woon al mu'dalu, xadis bi nga xam ni moom la ñuy tuddee mu'dal, assaaqitu minhu isnaani mooy boo xamante ne ni ñaar rot na ca. Misraa bu ko mottali bi nag mooy wama ata mudallasan nawaani. Wama ata, bépp xadis boo xamante ne ni ñëw na mudallasan nekk mudallas, moom nawaani ñaari façon la. Kon alxadisul mudallas moom am na ñaari façon, dinañ leeral ñaari façon yépp incha Allah. Bala ñuy leeral ñaari façon yi, ñu njëkk a leeral lan mooy mudallas. Ñu ne mudallas baat bi maxuuz min at tadlis, ñu ngi ko jëlee ci li nga xamante ne ni moom la ñuy tuddee at tadlis. Wa asluhu, cosaanal tadlis, min ad dulsa wa hiya az-zulma, ñu ngi ko jëlee ci baatu dulsa, te li muy tekki moom dulsa mooy az-zulma, mooy lëndëm. Kon dafa am lu waroon a leer ñu lëndëmal ko. Misaal bi mu ne tadlis dafay rot ci bay'a. Wa tadlis fi l bay'a huwa an yuzhira al mabiu bi sifatin ahsan mimma huwa alayhi fi l waaqi. Tadlis ci luga wala tadlis kay cim njaay, moom mooy ki nga xamante ne ni day jaay, dafa feeñal li muy jaay ci melokaan boo xamante ne ni moom moo gën ci melokaan ba mu mel. Léeg-léeg nga gis ko ci jaaykatu jur yi, ñu am jur boo xamante ne ni mel na naka sudul noonu, ñu jox ko ripaas ba biiram jóg, jox ko ndox mu naan ba biiram fees, ñu ñëw taxawal ko ci daral gi di ko jaay balaa naaj wi di tàng, pour ku ko gis def na lu regg la. Wala comme ñiy jaay ñi jël dara def ci suuf mottalee ko li nga xamante ne ni moom la ñuy jaay. Bu dee paan la, ñu jël paan bi sol ko ay këyit ba mu fees, daal di sotti paan bi li ci des ci la ñuy jaay. Bu ko defee boo ko séenee def ne paan bu fees la, alors que la ko feesal du la ñuy jaay. Kon loolu lépp façon la ci tadlis. Loolu nag su fekkente ne dafa xaraam ci am njaay, ci jëmmi xadis la gën a xaraamee, te loolu day am ci xadis. Ni muy amee ci xadis mu ne al awalu al isqaatu lilcheyqi wa an yanqula amman fawqahu bi an wa an, wa thani laa yusqituhu lakin yasif awsaafahu bima bihi laa yanarif. Mu ne al awalu, façon bi jiitu ci tadlis nga xam ni moom la ñuy tuddee tadlisul isnaadi. Tadlisul isnaadi wa hada aydan tadlisu taswiya, danañ ko tuddee tadlisul isnaad. Moom itam moom tadlis isnaad boobu moom la ñuy tuddee ba tey tadlisu taswiya. Tadlisul isnaad mooy lan? Mu ne al isqaatu li cheikhi mooy ñu rotal sëriñ bi nga xamante ne nii ci moom lañ déggee xadis bi. Ala sabilil misaal.
Man Babacar jëlee naa ci xadis bi ci Thierno Bachir Fall, Thierno Bachir Fall jëlee xadis bi ci Sidi Ahmed Fall. Léegi nag man bi may solo xadis bi ma tëb Thierno Bachir daal di ne maa ngi jëlee ci Sidi Ahmed Fall, mu wax ma nangam ak nangam ci xadis. Loolu moom la ñu tuddee tadlis bi nga xamante ne ni moom mooy tadlisul isnaad. Dana am nag ay objectif yu tax nit ñi di ko def, dinañ ci ñëw léegi. Kon ala kulli xaal loolu mooy tadlis bu njëkk bi. Moo tax mu ne al awwalu bi ci jiitu al isqaatu li cheyqi, mooy ñu rotal ki nga xamante ne ni mooy sëriñ bi ñu déggee ci moom xadis bi, wa an yanqula ñu daal di koy toxalee amman fawqahu ci ki nga xamante ne ni moo féete sëriñ bi kaw, maanaam mooy sëriñu sëriñam. Nga ne déggee naa ci sama sëriñu sëriñ, waaye boo koy utiliser da ngay utiliser siixa boo xamante ne ni kasib du ci am, maanaam ay nar du ci am. Ndax siixa ban siixa la ñuy utiliser? Bi an aw an. Bu ko defee mu delluwaat ci xadis ba la ñu jàngoon muy al mu'ananu wala al mu'annanu. Kon nga ne an Sidi Ahmed ala sabilil misaal, jëlee nañ ci Sidi Ahmed, wala anna Sidi Ahmed xaala, naka Sidi Ahmed wax na nangam. Kon da ngay gis ne li mu wax dëgg la, Sidi Ahmed moom moo ko wax, waaye moom mi ko nettali di Oustaz Babacar déggewu ko directement ci Sidi Ahmed, mais mi ngi ko dégge woon ci Thierno Bachir. Loolu moom mooy benn bi nga xamante ne ni moom mooy jiitu ci li nga xamante ne ni moom la ñu tuddee tadlisu al isnaad. Léegi nag yan objectif mooy tax ki koy def di ko def? Mu ne am na ci ay objectif yu bari. Bu ci jiitu mooy waa ji koy def ci boppam moom mën naa nekk ne ka an yurida arrawi an yuxfiya nafsahu. Man maay tadlis ala sabilil misaal, man dama bëgg a nëbbu sama bopp pour wan bañoon nit ñi ne man jàngee naa ci Thierno Bachir, amaana dañoo tolloo jamono wala yu demee ni ki noonu, nga bañ a wax loolu, nga daal di koy jëlee ci sëriñu sa sëriñ direct. Loolu benn la ci li nga xamante ne ni moom la. Dana nekk itam ci problème politique, maanaam bokkun gis-gis ci politique, te maa ngi nettali benn xadis te bugguma ñu ne jëlee naa ci diw parce que diw moomu nangam, wala ragal sultaan, maanaam kilifa gi nga xamante ne ni moo yilif jullit ñi, moom day buggut ñuy nettali ala sabilil misaal, buggut ñuy nettali ci sëriñ sàngam parce que am na lu dox ci seen diggante. Léegi ngay nettali nga daal di koy tëb daal di dem ci directement ci ki nga xamante ne ni moom moo ko sut. Wala sax beneen bi nga xamante ne ni moo ci gën a garaaw mooy ne diw mii kat daiful xifz la, moom xadis bu jaar ci moom bu nekk pour mu nekk xadisu saxeex day jafe, ndax daraja yi nga xamante ne nii moom lañ soxla ci darajatul xifz wala darajatu sixa moom amu ko. Kon kooku su fekkente ne loolu daf ko dal, su boobaa dañ koy daal di tuddee li nga xamante ne ni mooy tadlis. Kon daal yooyu ay axraad la ci yi nga xamante ni dana yóbbee nit ñi ñu def at tadlis. Kon tadlis bu ci njëkk bi mooy boobu, mooy ñu rotal cheikh bi. Cheikh bi nga jëlee, au lieu que nga tudd ko, mais nga tudd ci cheikh bi ki mu jëlee. Bu ko defee nga indi siira boo xamante ne ni fen du ci am, te la nga wax dëgg lay doon, nga ne an fulaan wala anna fulaan xaala kaza. Wasaani, ñaareel bi nga xamante ne ni moom moo bokk ba tey ci aqsaamu tadlis, mu ne wasaani laa yusqituhu, laa yusqituhu yaani laa yusqitu acheikh, du rotal sëriñ bi, dana ko tudd de, lakin waaye yasif da koy melal aw saafahu ay melokaan boo xam ni bi ma bihi ci melokaan boo xamante ni laa yan arif xameewul ko. Nga daal di koy tudd ne diw day ci moom laa jëlee xadis bi, waaye doo jaar ci turam, ba pare nga daal di koy indi misaal moo xamante ne nii nit ñi xameewuñ ko. Loolu moom la ñuy tuddee tadliisu suyuq. Waaw, tadliisu suyuq mooy ne sëriñ bi day duñ rotal tur wi, waaye nag dañuy indi laqab, maanaam sant wala dàkkantal boo xamante ne ni nit ñi miineewuñ ko loolu, wala dàkkantal boo xamante ne ni Ñëpp ko bokk, maanaam sifa boo xamante ni ñëpp ko bokk. Soo ne xaddasani man jalasa li tahdis ala sabilil misaal, xaddasani waxtaanal nan ma, déggee naa ca ka nga xamante ne nii toog na ngir waxtaanal nit ñi. Xam nga ñaata nit ñoo toog ngir waxtaanal nit ñi ay xadis? Su boobaa boo defee misaal boobu nekkul misaal bu leer, xamul kan la. Wala nga ne xaddasani man anfuhu bayna aynayhi, xaddasani jëlee naa ci ka nga xamante ne ni anfuhu bakkanam ba bayna aynayhi mi ngi digg nekk ci diggante ñaari bëtam yi. Xam nga doomu aadama yëpp noonu la leen Yàlla bindee. Kon loolu da ngaa jël misaal boo xamante ni ñëpp ñoo ko bokk, nga daal di koy jël daal di koy misaalalee sa sëriñ ngir bañ a xam wala ngir bañ nit ñi xam ne yow xadis bi yaa ngi ko jëlee ci sëriñ sàngam. Wala nga indee ko beneen siixa, xaddasani man athiqu bihi, waxtaanal na ki nga xamante ne ni man day wóolu naa ko. Waaw, mais yow yaa ko wóolu, est-ce que ñëpp wóolu nañ ko? Est-ce que li tax nga wóolu ko du sa xarat boo xamante ni yéen ñaar ñëpp, yéen ñaar dong yéen a ko seq? Kon yooyu yëpp day nekk ci li nga xamante ne ni day tax xadis bi day nekk tadlis, te tadlis dafa bokk ci li nga xamante ne ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko aaye, ndax asloom moom tadlis dafa xaraam. Lu tax mu xaraam? Ndax xëcc la, maanaam tricher la. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne man xasha fa laysa minna, képp koo xamante ne ni tricher nga bokkoo ci sama xeet man sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boobu xadis imam Muslim moom moo ko solo ci kitaabul iman, baabu xawli alayhi salaatu wasalaam man xassana. Raxmul xadis bi mi ngi nekk 102 ak 164 ci saxiixul Muslim. Kon da ngay gis ne loolu baaxul. Su fekkente ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa aaye woon loolu cim njaay rek, cim njaay la ko aaye woon, rawatina nag bu fekkente ne wax ji dafa jëm ci wax joo xamante ne ni la muy undu, la muy làmboo mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la ñuy leeral foofu. Kon su boobaa dañuy gis ne tadlis moom dafa xaraam, te bépp xadis boo xamante ne ni tadlis dafa am itam, su boobaa xadis bi day bokk ci xadis yi nga xamante ne nii dañuy am sikk, dutul mën a nekk xadisu saxeex comme ni ñu ko tàmmee woon. Bu ko defee loolu moom la ñuy doon indi ngir leeral ko, di ñaan Yàlla mu defal ñu dégg ak topp. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah wa alayhi tawakkaltu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Suñ demee ba suñ lekk jeex, suñ naan jeex, suñ mujj kàddu Yàlla na doon baatu laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah.